Jinne mën na la wax fukk, benn ci dëgg. Moo tax sëriñ bu la gën a ñeme mbiri jinne moo la gën a ñeme kàcc. Du am xam nan ka sax jinne ji nee na ma nangam, dem ba yàgg ñu ni waa rawxaan ba mujj changé jinne ba ni ko nangam. Loolu lañ lay wax, parce que jinne daf lay nax. Te ñi ci Yàlla bind ci seen nature muy la mu ni wa xalaqal jaana min maarijin min naar. Seen différence ak nit mooy nit boo ko laajee démb loo reere woon, bu ko xalaatee xam ko. Jinne soo ko laajee démb loo reere woon, xamu ko, mais boo ko nee suba looy reere ci waxtu wi, mu wax la ko. Te nit boo ko nee suba looy reere ci waxtu wi, mu ni Yàlla xam. Seen différence ak nit lool la, ñi Yàlla bind ca wa xalaqal jaana min maarijin min naar. Su ko defee hikma boobu moo tënk nit ak jinne ba Yàlla yëg ni may na jinne pouvoir, mais pouvoiru jinne ci niir gi la yam. Li tubaab di tudde nuage yi, gis nga jinne yi ëpp martaba ci jinne yi, seen pouvoir spirituel ci nuage yi la ñu yam. Moo tax léeg-léeg nga dégg sëriñ bu reelu mu naan la dama yónni jinne ya asamaan, bu ñu dellu see wax ma, ma ni dunu dugg asamaan. Te am na ay wëliyu, jinne yi am na ay wëliyu, waaye duñu dugg asamaan. Ki si sut ci ñoom nga xam ni tey buñ doon wax xutbu zaman, mooy seen xutbu zaman mooy Kayra. Te Kayra nga dëkk ca biir géej. Soo demee ay garde rapproché la yore yoo xam ni kenn du fa jege boo dee jinne saay-saay. Jinne ju tebbi lu mu warul tebbi, bu Cheikh sawarul ba ni nanu dox mission ci yow, dafay wax wax leen ko Kayra mu lijjanti ko. Ay garde afarit la yore yu soxor, dañ lay jëli rek yóbbu la biir géej, tëj la fa prison, dóor la fa, dóor la fa ba boo ñibbisee. Boo déggee ci Kayra sax laa ne ko doo fa jaar. Waaw, waaye du ñu dem asamaan di fa dugg. Su ko defee Yàlla dénkaale nit pouvoir spirituel, waaye pouvoir spirituel bi Yàlla dénk nit ci salaatul fatiha moo koy tax mu mën bëtt monde xayb dugg ca. Gis nga, wax naa ni ñi ni asamaan kenn mënu fa dugg yépp jànguñu alquran. Ñi wax ni asamaan kenn mënu fa dem jànguñu alquran. Xam nga lu tax jànguñu alquran? Yàlla dafa bind nit, may ko pouvoir am en tant que waliyu, bind jinne may ko pouvoir am, dellu dajale xeetu nit ak xeetu jinne wax ak ñoom. Ya ma'shara al jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuuna illa bi sultaan. Kon ñi ni asamaan kenn mënu fa dem dégguñu alquran. Yàlla dafa ni ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi. Fekkee yéen xeetu nit ak xeetu jinne mën ngeen jóge ci kaw suuf si dem asamaan, ay wala fanfuzu, ay wa léegi dugg leen ci asamaan sango. La tanfuzuna, du ngeen ci dugg, illa bi sultaan, lu dul ngeen amee pouvoir illimité. Waa kon ñi ni dun fa dem illa bi sultaan, kon lan la? Ah, la tanfuzu illa bi sultaan, lu dul nga amee pouvoir illimité. Kon mooy boo amee pouvoir illimité da ngay dem, boo ko amewul doo dem. Waaw, te xeet yi la ko boole. Ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuuna illa bi sultaan. Xikma la. Moo tax mag ñi daan wax ñaara am, fanfuzu la tanfuzu rekk am.
Boo amee sultaan nag, nee na bokkoo ci. Waaw, mag ñi bu ñu la daan jàngal dañ daan wax ñaari mbir yi daal ñoo am, bu ci wut xel mu yaatu, fan fuzu laa tan fuzu. Sultaan am nga ko, jugal ñibbi. Soo amul sultaan nag, mi ngi ne demal, doo fa dem, jeex na. Waaw, te sultaan boobu mooy li ñu tudde wilaaya. Sultaan bi mooy li ñuy tudde wilaaya.